Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek, waajale ñu rey ca Njóob, waaja daal ak ki nga xamante ne si ni nag la doon génnal beneen farwa moo ko daal di rey, maanaam daal kam doon kujjeel ca corogam mu amoon moo ko daal di faat. Yëpp daal ci xeeti rek dispute amoureuse mënoon nañ ko caa rek daal di dugal, yëf ya mujjee fatal. Loolee ca Njóob la yëf yi daal di xewee. La xew daal, dañoo tase ñoom ñaar, xuloo xuloo bu mitti mitti, nañuy xuloowee xuloo bu mitti rek. Moom waa ji tollu nag ci 28 ans, keneen ki daal di koy faat. Ñoom ñaar nag ñoo daal di bokk ab coro bu nga xamante ne si ni nag ñu nga koy labat. Kon nag mënees nañu wax ni que fiirange rek moo daal di dugg ci biir, seytaane laxasu ca moom waaja mu daal di koy faat. Nee nañ nag célibataire la woon, amoon na benn doom. Moom moomee mi nga xamante ne si ni nag xottu butéel la ñu ko daal di dóor ba tax mu daal di ñàkk bakkanam ca morgue district sanitaire ba nekk foofee ca Mexe ngay Mexe sax nag la ñu ko daal di mujjee yóbbu, ndax daal yëf yi daanaka ba ñuy ñëw ab néew la ñu fa daal di fekk. Waaja nag jamono ji wax guñu la leer ca moom, jàpp nañ comme jàpp guñu ko. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Lañ ca xam daal mooy ñoo bokkoon kub coro, jalousie daal amoon na ca, fiiraange rax ca ba tax nañu xuloo xuloo ba mitti, mu yëkkati xottu butéel, tesson de bouteille, daal di ko koy jam. Ba mu ko jamee nag yëf ya daal deret ja sang ko lool ba yëf ya mujjee ci ay mbir. Mbir ma mu mujjee nag mooy faatu fa yàlla. Wa fi mu ne nii nag koor ba jël nañu ko yóbbu ko ca morgue ba nekk fa fee ca district sanitaire bu Ngaye Mékhé, di xaarandi rek la nga xamante ne si ni nag mooy ay mbokkam ak i njagañaaleem ak i témoignage yi nga xamante ne si wax na jóge ci ndaw si nga xamante ne si ñoom ñaaram ñoo ko doon labata. Waaye it ki faat moom it yoon daal di dal ci kawam. Loole it daañu ci ñëw rek ca mbir yu gën a leer, bu ko defee rek ñu gën ko yaatal. Ba tey sax nag ñu desandi ci ay xibaar yi, musiba yi ba tey am na bu am fële ca Cambérène 2. Ab vigile la ñu daal di koy jàmm, koor ba la ñu fekk sax nag ca plage bu nekk foofee. Loole nag mu nga amee foofee rek ca Cambérène 2. Vigile ba ñu ngi ko doon waxaa bi taal, nee nañ nag dañ koo fekk mu ñàkk bakkanam ci plage bu Cambérène 2 ci wetu VDN bi. Nee nañ nag corps bi dafa amoon ay traces yoo xamante ne si ni nag ci wàllum jam-jam la, ci thorax bi, ci abdomen bi. Nee nañ nag yëf yi mu ngi xewee ci boori 3 heures du matin. Nee nañ daal moom moomee nag da doon garder ab chantier boo xamante ne si ni nag auberge bu ñu nekk di tabax la. Ci tabax bi ñu koy tabax nag yeggul, mu toog di ko garder, ci la groupe individu yoo xamante ne si dañu kagulewu ba pare it ngànnaayu ba dëgër ñëw dugg ci site bi. Ca noonee nag la vigile bi jóg bëgg a jaayanteeg ñoom doole, opposé ab résistance. Yi fi góor yàlla rek ci la ñu acharné woo ci kawam, ñoo ko ëppoon, ñoo ko mënoon ba pare it ñu yor ay ngànnaay. Ca la ñu ko nag daal di jàpp, daal di koy dóor ay kurpañ ak i paaka ba mu ñàkk bakkanam. Ñu jël ko nag sànni ko foofe rek ci wetu fi nga xamante ne si mooy plage bi nekk foofee ca Cambérène 2. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir yi gën a yaatu, ndax it daal rey gi bari na loolu jamono ji daal askan wi nag ñëpp a ngi tiit, jaxle, daal di waaru loolu. Agression yu bari loolu. Ci wàllum agression sax bu ñu ci desandi, am na ñaari doomu aadama yu ñu teg loxo ci agression. Waa police bu Parcelles unité 15 ñoo leen teg loxo ca foofee nga xamante ne si ni nag mooy police bu Parcelles unité 11 wala unité 15 autant dañu fa nag dóor ab plainte ca tabal procureur. Ca noonee nag commissariat d'arrondissement bi Parcelles Assainies daal di jukku bi l'enquête, ñu investir ba ñu investigation wee ba noppi ci la ñu teg loxo ñaari doomi aadama yoo xamante ne si ni nag dañoo sàccoon. Ci noonee nag sàcc yooyu, agresseurs yi dañoo interpellé woon victime bi au niveau de l'angle du marché ba nekk foofee ca unité 8 diggante 20 heures 21 heures dong. Guddeegul woon sax mu doon ñibbi fa nga xamante ne si nag mooy ca liggéeyam la jóge woon doon ñibbi, ñu daal di koy kar. Bi ñu ko kare nag brutaliser ko, nangu téléphone am, jël iPhone 12 Pro Max am ak xaalisam, carte d'identité nationale am, carte commerçant am yu ni mel, ay permis de conduire ak yëpp rek ñu daal di koy jël. Ci noonee nag la porté woon plainte. Bi mu porté plainte nag le 20 octobre la ñu daal di tegaguma loxo nag ñaar ci doomi aadama yooyu nga xamante ne si ni nag ñoo defoon lu ni mel. Jamono ji nag ñoom yàbbi gënal na leen ko sex. Lu ci am it daañu ci ñëwaat ci ay mbir agression ya am ca Parcelle, daañu ci wax ndax daal yëf ya mitti na lool ba fa mitti yam daal mënees nañu ko wax. Ba tey sax nag ci ay xibaar, cagnotte ba ñu doon defaral famille Cheikh Touré, Cheikh Touré di waajooje ñu tas yaakaaram jëlee ko ci réew mi, bëggoon ko signé loo contrat Te it ñu daal di koy rek nax, daal di salfaañe xelam, salfaañe yaramam, ba far daal di koy faat. Moom nag ñi nga xamante ne si rek ñooy askanuk suñu gaal dañu ne woon nag dañuy def cagnotte ngir daal dimbali ndaayam, yaayam may ko xuluk muñ, ndax ba mu ñàkkee doom yàggul mu daal di ñàkkat kii nga xamante ne si ni nag ci la tegoon yaakaaram ak espoir am. Ba tax na daal coowal soutien la woon rek, geste de soutien la woon. Fi mu ne nag yëf yi mën na 3,4 millions ci suñu ay koppar yu ñu collectionné. Sénégalais ku ne def ci sab dërëm en même pas 24 heures. Nee na it yëf yi mën na gën a wëyandi ci objectif bi ñu ko fixé, 5 millions la d'ici le 10 la woon. Nee nañ daal fi mu toll nii loolee la ñu daal di bëgg, mais moins de 24 heures gis nañu que cagnotte bi dem na ba 68%. Objectif bi 5 millions la woon. Jamono ji nag yëf yi mënees na koo daal di dépassé ci li nga xamante ni si ni rek gisagu mun nañu ko. Ba tey sax nag ci ay xibaar ñu ni nag fin de cavale waa joojee nga xamante ne si ni nag moo rayoon jabarama fële rek ca Sédhiou la xewee woon, mu daal di jël jabar ja dóor ba mu faatu. Ñu naan jabar ja ëmb naam ëmbul woon. Ba tax na nag chef médecin chef de poste ba daal di génn wax, wala infirmier chef de poste ba, la mu ca wax daal mooy que ni nag moom mësul consulter jabar ji, amaana nag dafa muñu di ko négliger, jëkkër jëndiw ko fi benn yoon, waaye nag moom moo ko daal di faat ba pare nag daal di daw, daf ko dóor ba mu gaañu. Ca gaañu gaañu yooyee la dawee, ñu jël nag jabar ja yóbbu ko, waaye nag dafa mujje succomber à ses blessures, maanaam nag blessures yi dañ kaa mujjee ëpp doole ba yëf ya nag daal di mujjee jël bakkanam. Ca noonee nag rek la ñu daal di jël koor ba daal di jébbal boroomam, ndax gisuñu kii di jëkkër ji. Gaaya naan jëkkër jàng gàmbek lu ni mel. Jamono ji teg nañu ko loxo jëkkër ji. Fin de cavale la ñu wax. Police bu Sénégal ak police bu Gambie, Gambia People, ñoo daal di lëkkaloo. Ca lëkkaloo ba ñu lëkkaloo rek daal di def liggéey bu mucc ayib, liggéey bu am solo, ba tax na daal ñu daal di leen di booloo ba daal di teg loxo waajoojee. Ba ñu ko tegee loxo nag daal di koy jébbalaat police bu Sénégal. Yëf yi nag mu nga xewee woon foofee rek ca Sédhiou. Bu ngeen fàttalikoo, Sédhiou nag la yëf yi daal di amoon. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Ba tey sax nag ci ay xibaar ñu laal lang ko politique gi tuuti rek, wax ji bari loolu tas. Thierno Alassane Sall la mu wax nag mooy que ni nag moom daal motivation ya tax nag mu wundu ab démarche bi li nga xamante ne si mu ngi koy amal, maanaam plainte bi nga xamante ne si nag déposé na ko ca kanamal pôle judiciaire financier ci affaire u ASER yi. Nee na nag, je cite: «C'est un drame qu'une entreprise privée favorise Mazars soit plus crédible que nos institutions pour parler de nos affaires internes.» Nee na yëf yi daal louche nga ca. Ba tax na nag nous avons affaire à un gouvernement d'épiciers qui fonctionne tout ce qu'il peut chez les Sénégalais, ou bien qui ponctionne tout ce qu'il peut chez les Sénégalais jusqu'aux plus petites pièces, mais qui pour lui ne se prive pas. Loolee la tas yëkkati ay wax it di ko daal di wax gouvernement bi. Moom moomee nag dafa daal di porte plainte ndax daal coowal ASER li lu ci amit daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer. Cheikh Touré mi ma leen doon wax léegi la ñu doon kañatal yëf ya di mel ni nag mu ngay bëgg a leer, ndax daal jamono ji nag nee nañu foofee ca Koumassi ga ñu ko rayee. Enquête ghanéenne ba am na ab suspect boo xamante ne si ni nag daal dina ko jël, joxoñ ko baaraamu tuuma. Nee nañ nag waa ji nga xamante ne si moo jël corps bi daal di koy déposé ca morgue ba, jamono ji identifié nañu ko. Mensonge nag bi nga xamante ne si wax na ko mooy ay baat yi nga xamante ne si du ay baati dëgg mu wax ko ci accident bi nga xamante ne si jàpp na ni woon mënees naa tuur nit ñi lëndëm ba pare daal di disparaître dans la nature. Moom jamono ji identifié nañu ko, ñu nga koy wërandi nag ngir daal di xam naka la ñuy def ba mu yóbbu leen ci ñi nga xamante ne si rek ñoo daal di kidnappé woon kii nga xamante ne si rek mooy Cheikh Touré ba fàtt bakkan daal di ca yam. Mu mel ni enquête ba nag mu ngay woy di demalu ci am, daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer. Ba tey sax nag dérive verbale sur le net, procureur mu ngay purger réseaux sociaux yëpp, purge bu am jom, mu ngay dindi lu ca salte yëpp. Ku saaga ñu ni la kaay, ku wax gros mot ñu ni la kaay, discours contraire aux bonnes mœurs, injure publique, yooyu yëpp, incitation à la débauche. Mu ngay woote di rappel un à un influenceuse yu bari bari wala ay tiktokeur wala ñu nga xamante ne si rek dañoo toogoon ci réseau yi daal di dagg saaga ñëpp yi dégg, wala daal ñu wax wax ju ñaaw. Jamono ji ñu nga leen di woo, Ñu ngay layoo. Am na ca koo xamante ne si procès ba nee nañu rek niki tey sax la ñu ko daal di fas yéene amal, muy ab tiktokeuse bu siiw ci Sénégal la ñu doon ko wax Massa. Jamono ji daal ñu ngay xaarandi rek. Nee nañu it jaaykatu saabu bu mag a mag bi yaa ji fi mu ne tamit tekk nañu ko loxo, ñu ngay xaarandi rek. Yëpp daal ci wàllu major public la. Mu mel ni nag procureur jamono ji mu ngi topp réseau yi ba mu daal di sës. Lu ci am rek dañu ciy ñëw, ndax daal jamono ji nag réseau yi jot na nag nit ñi daal di jukk, daal di fagaru ci seen ko bopp. Ay ca mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Procureur mu ngi def liggéey bu am solo. Mbokk yi, réseau yi au début, surtout par exemple réseau social bu mel ni TikTok, pour kii la woon divertiru, dugg seen ay vidéo, kontaan, dindi stress, gars yi di comédie, ngay ree, ñu leen di fay. Jamono ji TikTok bi c'est devenu toxique. Jàppal fii, bàyyil fii, maa ëpp kii xaalis, maa def lii, di exhiber sa ay bien ba yamatoo ci loolu, ñuy yàkkante yàqante gu miti goo xamante ne si nii nag bu ci procureur waxul woon, ah dina gën a ñaaw de. Mais nag jamono ji comme procureur yëngal na taabal ji, fëgg affaire yi, fëgg na table bi, je pense que ni dinañu calmer wu, même si c'est pour un laps de temps rek dinañu calmer wu. En tout cas vraiment biu TikTok ñu ngi ci éloigné wu, biu réseaux sociaux yi en gros ñu ngi ci éloigné wu. Bu la mënta jàngal, mënula divertir, kon njëriñu la dara. Mais di la jàngal naa fekk, di la jàngal parparloo, di la jàngal far, di la jàngal wax lu la sa yoon newul, di la jàngal ay kaa, loolu c'est pas important, c'est pas intéressant. Mais nag ñiy def lu ni mel yéene wuñ kenn kaso. Képp ku ci nekk rek, Yàlla na suñu boroom bàyyi la, parce que nag ñoom ñëpp am njaboot, ndeysaan, Yàlla bàyyi la nga dellu ci say njaboot. Mais nag nga retenir leçon bi ba nga xam ni que nag Sénégal ay kilifa dañu fi ne, Sénégal ay xale dañu fi ne, Sénégal ñuy xëy di daane seen doole dañ fi ne. Kon mérito wuñ nga toog di saaga naan sénégalais yëpp wala nangam ak sangam wala ça wala ça. Non, non, ça se passe pas comme ça. On a des autorités ici. Boo ci xoolul autorités yi sax, nga xool ci xale yi nga xamante ne si ay tout tànk lañ, te luñ la gis nga def ko, ñoom dañu koy bëgg a def, parce que dañuy jàpp ni que loolu mooy li baax, n'est-ce pas? Xale yi dañuy roy, te nag liñ naan roy ba dàq, fi mu ne mu ngi commencé sax di dal xale yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel revue bi. Kevin, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Tidiane, Fatoumata Mama, ziar naa leen bu wér a wér, macha Allah. Mame Mahi Faye mu ngi ba Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Gros bisous à toi. Raytelo Lo Masiré Ndiémé Sène, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne, bàyyi na ngi ci jàmm. Balla Jaxate, Xaadim Bamba, El Hadji Satou Ndaw, Xaadimal Moustapha, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mamadou Lamine Signaté, ziar naa ko bu wér a wér, di ko màggal. Abdourazakh Seck, maa ngi koy ziar depuis Anen Thiès. Mamadou Ndaw depuis Xelkom, Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, maa ngi leen di ziar. Yéli Fall, ziar naa ko sama xarit depuis Waalo, Saloum Saloum depuis Italie, maa ngi koy ziar. Karim Touré depuis Paris la France, maa ngi koy ziar. Pape Sow mu ngi ba Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Talla Diop 1, Talla Diop 2, Laxaat Diop, Laxaat Diop, Serigne Niang mu ngi ba Bambey, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire yi, Kevin, maa ngi lay ziar bu baax a baax. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Ñu joxante dig daje suba incha Allahu rabi. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bu leen fàtte bindal leen ma ci commentaire yi nag dëkk bi nga xamante ne si yéen a ngi fa. Yaya Kane from Libreville depuis Gabon, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama doom baay Basirou Samb, maa ngi koy ziar tamit bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéen commenté, maa ngi leen di ziar. Mais nag bindal leen ma ci commentaire yi dëkk bi nga xamante ne si yéen a ngi fa, yéen a ñu koy bàyyee xel ak li nga xamante ne si mooy seen drapeau, bu dee réew mi wala yéen a ngi biti réew, bind leen ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Ay ca ziar leen bu baax a baax, ba suba incha Allahu rabi.